Mahdi yu laay fajal nañu mar ba njiin wootee la fóore ya wor. Sunub sanga jooy na saabay xar rangoon ya di baxru raxmaani, tanxal na ca soppe ak bañ ya, junniy junni naan ca leeram ya. Nit ak jinne woo na leen dunyaa ngir ak ñuy jaamu rabbaani.
Allahu akbar.
Jaam googu nag boo ko nekkee dëgg dëgg jaami Yàlla suñu borom, ci ngay sax doonee ku libre. Cheikh Ahmadou Bamba dafa waxoon ni aqbalati dunya ilayya qablu fa bi'tuha wa zala annil kablu. Nee na àddina daf ma dëkk ma loon, ma jaay ko jëndee ko ngërëmu Yàlla suñu borom. Nee na bi ma ko defee la mënoot yi dagg, ci la libre. Wa ba'dahu anni adbarat walam amil laha li kawniha daara zulam wa ba'dahu li aqbalat wa inni aqbaltu lillahi wa aqaman ni. Te Yàlla boo ko nanguwul a jaamu, bul def ni da ngaa libre de lu la neex def ci sa àddina, da ngay wëlbateeku di jaamu ku yées Yàlla, ndax ku dul Yàlla, Yàlla la féete kaw. Ibnul Qayyim moom lay wax naan harabu min ar-riqi allazi xuliqu lahu fa bulu bi riqi nafsi wa shaytaani. Dañoo daw fuir njaam gi nga xam ne moo taxoon ñu bind leen, wëlbateeku di jaamu bakken, di jaamu bànneex, di jaamu seytaane. Ok, événement bi ñu jublu muy wooteb Seydina Limaamu, ñu di ko fàttaliku, liñ ci war a def mooy yeeslu monot yi nga xam ne bakken ak seytaane ak bànneex moom la ñu takkal, ñu dagg ko, xam ni ku dul suñu borom yayoowul ñu jaamu ko. Yeesluwaat doon ay dëgg dëgg jaami suñu borom, parce que loolu kese taxoon Yàlla yónni Seydina Limaamu.
Mais ci Njàngaleem nga moom Seydina Limaamu, lan nga ñu mën a indil loo xam ni tey jii dëppoo na ak jamono?
Seydina Limaamu lépp lu mu jàngale dafa dëppook jamono, parce que li jamono soxlaa tax suñu borom yabal ko.
Li jamono soxla
moo tax suñu borom yabal ko. Libaas Ñang daf ko xool ba ci yàgg ne ko ku fekke woon ba ngay woote xam ne yaay ki fi man.
Yaay ki fi man.
Xërëm yu rëy yi ca biir Yoof, xàmba yàgg la koy muur, semmal nga leen ba nuy jaamu Yàlla, kenn dootu yow. Limaamu yaay mbër mi xàlloon yoonu lislaam. Seydina Limaamu ay nit la fi fekkoon yoo xam ne dañoo gëmoon Yàlla mais xamuñu ko woon. Lislaam gi ñu nekkoon dañ ko associé woon ak ay xërëm ki xàmba ki sixara ki champ wadaak yu demee noonu.
Maanaam bi muy ñëw, bi muy nekk fii ci Yoff
bi muy feeñ, loolu la fi fekk. Al imam Muhammad Saxiir def na ci description bu leer buy wane contexte bi Seydina Limaamu woote woon. Ba mu koy sant naan kan jërëjëf Limaamu Laahi, yow mi nu xàllal yoonu lislaam, xamal nu laahu mi ki yeyoo sàbbaa, dundal nga fi lislaam fii ci saw bi, te booba diine toj nañu mboolem jin ya toojoon na néegam ba. Lu jiitu bi ngay feeñ diine jooy na ci saw bi, ngir gafar nañu màndargaam ya fay nooya ak taal ba. Dañoo réere woon Yàlla booba, gëm sampa ya ak tuur ya. Ku jaaxle du ñaan buur Yàlla mi moom tey ak démb, lu dul fab mi ndéefam Yàlla di rey ca kuur ya ak dind paaki sampi ndaa ya ñuy woowe ay xàmba. Nga ñëw Yàlla jox la mbóot ma ca laa ilaha illallahu, nga toj mbooleem xërëm yàgg lu fay xàmba. Nan kan lu jiitu bi ngay feeñ fii ci sawu bi, diine jooy na ngir mer ba mel ni doom juréer ndey ja ak baay ba. Nga ñëw yëkki diine, woote lislaam, saxal fi baat bi, semmal pexey seytaane mii bañ ko xam buur ba. Ñi réer naan da ngay jéem fii lu dul sax, nga tontu naan dinay mujj mool maak toog ba ànd di wax baat ba. Naan kan sa baat sax na tey, ndax gaaya daan bañ zikar tey seeni sët ñooy ña kay wootee ka booloo di kañ buur ba. Jigéen ñaa ngi ànd ak góor ñi di xancu lislaam tey. Te yow yaa ki xàlloon yoon wa ngir sàng dénkam ba, ngir sàmm dénkam ba. Naan budul woon Limaamu Laay mi leeral ngirum lislaam, kon lëndëm sànka waa Ifriix, ndekon kenn du taal taal ba.
Bu dul woon nag.
Bu dul woon Limaamu Laay.
Bu dul woon Limaamu Laay.
Mi leeral ngirum lislaam, lëndëm sànka waa Ifriq, ndekon kenn du taal taal ba. Damaa jàpp ne sax dafa utiliser li ñuy tuddee zikrul baadi wa iradatul kull. Afrique rek la tudd, mais addina la ci jublu. Parce que lawlam yalux fi fadail kawni talaatuhu tabxal bariyatu fi zalma.
Allahu akbar. Mbokk yi, Seydina Limaamu ngoog, mi ngi noonu, Seydina Isaa ngoog, kilifa nag booy.